ثم لما نال ازديادا أبو القاسم زاد القريش كل اغتياد.
ثم لما نال ازديادا أبو القاسم زادت قريش كل اغتيال.
فتكن بعد بعدهم عزبهم نفى نفس من ياسر وبلال.
فتكن بعد بعدهم عزبهم نفى نفس من ياسر وبلال.
Mu ne wa zuhdu wal warau laa yujadaani illa bi mulazamati sabr. Te muy dëddu àddina googu mu wax, muy sàmm gi mu wax, duñ am lu may ci ku takkoo muñ. Foog ngay muñ di muñ encore muñ toujours. Mu ne fa sabran ala imtisaali awamir, mu jëriñoo ko ne ko nag comme muñ mooy xig bi, fa sabran muñ leen ak muñ, takkoo leen ak muñ, ala imtisaali awamir ci topp ndigal yi, wa sabran ala ijtinaabi nawaahi, muñ leen ci teet tere yi, wa sabran ala al makruhaati, muñ leen ci bàyyi si bi, mimma jarat bi xaadi no maanaam yi leen neexul, yi leen di déranger, mimma jaraat bihi l maqadir, mooy yi nga xam ne dogal Yàlla yi ko indi, moom itam muñ leen. Kon nag muñ ba def lu baax, muñ ba bàyyi lu tere, muñ itam bu lu la neexul am nga muñ rek. Fa bi hada tu'ti alxaqa xaqahu wa tastaslimu li xukmi. Lii ma leen tëralal, ku ci jaar jox nga Yàlla la moom, te itam nangul nga, nangu nga lim àtte te gërëm nga ko. Wa tarda an illahi fi afaalihi taklifiyati wa gayriha. Su boobaa yow gërëm nga Yàlla ci lim la sant, jëf yi nga xam ne moo la ko sant def ko. Aqimu salata, atu zakata, fazkurullaha, hujjul bayt, yëpp, isbiru, sabiru, rabitu, yëpp yim la sant da nga koy def, ndax yooyu ay takalif la, moo la ko chargé. Mu ne wa aleykum bi xusni zanni billahi wa bi ibadihi. Maa ngi leen di sant, aleykum mooy na ngeen taqoo, na ngeen saxoo rafet njort ci Yàlla ak rafet njort ci jaamu Yàlla. Toujours mu wax ko, ndax xadis yi ne woon dara ci jikko yi dara gënu ci rafet njort ci Yàlla ak rafet njort ci jaamu Yàlla yi. Jikko yi benn yeesu ci ñaaw njort ci Yàlla ak ñaaw njort ci jaamu Yàlla. Daan na ko détaillé ba wax ne ñu bari buñ déggee kuñ tudd ci lu baax quelque part dañ koy wedd, te mu ne pourtant boo ko gëmoon du wàññi dara, ndax boo ko weddee ci ngay am problème. Ndax mu ne boo ne loolu amut, mu dafa mel ni da nga ne registre yi Yàlla bind yépp, may yi may nit ñi, liir nga ko, may boobu nekku ci pour kooku, pour wan la ne rek yaa ngi dugg ci lu lëndëm lëndëm. Te mu ne juum ba foog ne baax na wàññiwul dara, mu baax nga ne baaxul, kooku moo gaaw. Mu indi aaya ba ne qaala taala ya ayuha alladina amanu ijtanibu kathiran min adhann inna ba'da dhanni ismun wala tajassasu wala yaghtab. Alquran dafa ne woon ee yéen gaa ñi gëm alquran, na ngeen moytandiku, na ngeen teggi lu bari ci xeeti njort, ndax am nañ leen muy toujours njort yi. Mu ne te itam bu leen lu ñëtu ayib yu leen keneen di nëbb. Waaw, wala tajassasu bi dañ ko firee bu leen espionné. Non, dafay lëndëm si, parce que dafay mel ni kon notion espionnage dafay doon lu baaxul à 100%. Tax nga un état bu amul espionnage, xam nga musiba am. Armée bu ko amul musiba am. Moo tax waxuñ boobu gëstu ay bi nit kum lay nëbb, loolu la ñu wax mooy wala yaxtab ba'dukum ba'dan. Mu ne bu kenn jëw keneen, mooy jikko ji gën a jafee xeex. Xaw ma ban guu moo nekk ci jëw, mais nit dafa bëgg jëw rek. Wa aleykum bi majalisil xayri, maa ngi leen di dénk itam ngeen tàmmal seen bopp jotaay yi. Mu ne fa inna majlisal xayri yukaffiru alfay alfi majlisin min majalisi suuyi. Kenn mënut a ñàkk a toog jotaay bu bon, mais nag booy toog jotaay yu baax, kooku rek mooy remède bi, ndax nee na benn jotaay bu yiw dana kaafara 2 million jotaay yu bon. Ah, xam nga nag 2 million jotaay ba moom man de gisu ko njaay njaay bu ko toog moom. Yëpp pour wan la ne yu baax yi ñoo ëpp yu bon yi. Waaw, moo taxoon ba mu ñu jàngalee alxuraan mu ne ku def lu baax Yàlla daf lay fay juróom, daf lay 10 mbaa 70 mbaa 700 mbaa lu ko neex. Mu ne nag waaye ku sàggan nag ba say juróom-ñaar juróom-ñaar yu bari yooyu Not say benn foofu la sàggan. Mu ne nga ne ko luy majalisu, luy jotaay yu baax? Mu ne ka majalisil ulamaai billah, ka majalisil ulamaai billah, mi ngi mel ni mooy jotaay ulamaaw yi rek, pas ulamaaw ñi jàng, ulamaaw billah mooy ñi am xam-xam te doon nit Yàlla. Donc parce que al ilmu billahi wal maarifatu billahi ñaari notion yoo xam ne jege na seulement gars yi dañ muy jëm ci maarifa, ndax nit da nekk aarif, wax dëgg Yàlla du nekk aarif. Dégg nga, majalis ilmi billah, al ulama billah, seen jotaay ci jotaay yooyu la bokk. Majalis zikri ci la bokk, fu ñuy tuddee Yàlla ak fu ñu koy fàttalikoo, muy laa ilaaha illallah, muy subhanallah, muy jàng alquran, muy sabbal, yëpp jotaay kii la. Wal wazifati min baabi ahra. Mu ne su ma leen di wax toog jotaay bu baax, su ma leen di wax toog jotaay bu baax kay, toog jotaay wazifa rawatina. Min baabi ahra mooy maanaam rawatina, à plus forte raison que min baabi ahra. Mooy moo tax wazifa fonk na ko lool. Mu ne li annaha laazimatun laysat tatawwa, ndax wazifa moom li ma leen di digal pour ngeen def ko, d'accord, mais nag wazifa moom dafa amul neexal, moom yaa ko moom, du loo coobarew, du volontaire, non, non, loo gàddu la, daf laa war. Wirdu lazim, wazifa lazima, boo ci xasee dugg rek jeex. Dégg nga, wa shartuha, moom wazifa, condition laaj mooy aljamaatu, mbooloo. Wazifa mbiram mbooloo la. Fa man faalaha waxdahu ka an lam yafalha. Ku dem demul ci mbooloo, xanaa dem feeyoo kenn naan la ma yaa ngi mel defoo ko. Waxuñ nag fu mbooloo amul wala ku amul temps mbooloo ngir dëgg, kooku day wasifa fu mu toll. Waaw. Wa alaykum bi i'laai lhimmati fillah. Lettre bi yëpp ay jawahir. Maa ngi leen di dénk ngeen yëkkati seen yitte ci Yàlla, am leen ambition ci Yàlla. Wa talabi ziyadati fi kulli waxtin, waxtu wu ne rek fexe leen a yokk ci Yàlla. Wa saatin, waxtu wu ne, jamono ju nekk, waxtu wu ne, zahiran wa batinan. Fi awwali ma nazala alayhi fi alami lhissi iqra. Nee na Yàlla, ki Yàlla sopp, nga xam ne Yàlla ci boppam moo méngoo tarbiya ko ak jàngal ko, moo ko yar, moo ko jàngal bi nafsihi, moom Yàlla. Wax na ko ci lim njëkk wàcc ci moom, mu ñëw ci aalamul xis, moo yëg bi ñuy yëg. Ah, lim ko njëkk wax mooy iqra, jàngal, moo njëkk wàcc. Wa asra bihi baada dalik, gannaaw ga muy évoluer ba Yàlla rañaane ko, yóbbu ko ba passé kaw. Wa araahu ayatihi, wan ko kéemtaanam yi, Alquran wax na ko. Wa tajalla lahu bi kamali zaati, Yàlla feeñu ko ca mat ak jëmm jë. Wa ataahu ilma al awwalina wal axirin, mu jox ko xam-xam way njëkk ak way mujj. Dalik, mu yokkal ko itam. Wa qaala lahu baad, gannaaw loolu yëpp nag, mu naan ko wa qul rabbi zidni ilman, neel Yàlla, Yàlla na nga dolli xam. Kon kañ la nit di taxaw? Bu ñuy wax formation continue kay, xanaa bii par excellence. Wa fa bi hada, mu ne ci sababu lii ma la wax nag, lii moo tax taalamu anna al abda la matmaa lahu fi ixaatati ma inda sayyidihi Umar. Dégg mu ne lii ma lay wax, boo ko seetloo ci ngay xamee ne kon jaam bi amul benn pexe, amul benn, warul sax yaakaar ci ne dafa war a ndar kepp la nekk fa sangam ak boromam. Waaw, sang bi lim la jox nga xam, waaye lam dese moom doo ko xam. Wala ahadun yastaghni Wala ahadun yastaghni billahi wa ya'lamu anna ma indahu baaqin. Wala ahadun yastaghni billahi wa ya'lamu anna ma indahu baaqin. Kii yàq na fi baat, xam na parce que du daniyun, du dana. On va vérifier ça cosaan. Nit daal, lu mu maanaam kenn du doylu, ñàkk a soxlaa la ci Yàlla. Cependant nag yaa ngi xam ne la Yàlla amee moom du jeex. Ni ko waaj doxalee moo ci bàyyi benn baat. Bal ma tatlubu amaamaka, mu ne au contraire, la ngay sàkku ma ngi ci sa kanam.
Xam nga ba tey Ibnu Ataillah dafa ne su la xaatifu bu la boo déggee xaatifu mbir yi naan la de mu ne waxtu ittey saaliku ba mu ne xaatifi dëgg ña ngi ko yor naan ko la ngay sàkku ci kanam loo passé rek bàyyi. Moo tax mooy bàyyi mu ne ban maa tatlubu amaamaka. Yooyu yëpp nag lim nekk nekk lu sérieux ak sëf bi lim diis diis ca fin ba waññee tam nag ne wa maa haada ak loolu yëpp nag terewul kat fa inni ankum raadin, pourtant gërëm naa leen. Bu leen gërëmutoon du leen wax yi mu leen wax yëpp. Def naa ko jàngal looy tiimee fexe ba mais xam nga fi mu leen yéeg kon lii ku ko ci suivre rek yaay bokk ca mag ña. Fii kathir min al awqaat gërëm naa leen daal, am ngeen suma ngërëm ci waxtu yu bari. Fi amri zawiya, ci mbiru zawiya bi, wa amri axi wa axikum wa fi amri jamil jiran. Kontaan naa ci yéen seen ni ngeen maanaam daal fi min kathir min al awqaat wane na ne am na waxtu yoo xam ne ça n'allait pas, mais nangul na leen waxtu yi mu leen gërëm ci mbiru zawiya ba ak ci mbiru mbokkam mi, mooy maanaam mbokkam moom la, parce que ñeneen lay waxat mais ñu ngi ko jaaree ci bayal aussi mi mbokkam, mais taalibe yi lay wax. Ak bi mu denee mbokkam itam dafa doon ñoom itam seen mbokk, mbokk loolu mbokk Yàlla. Wa fi amri jamii jiraani ak sax ni ngeen mel seen dëkkandoo yëpp. Walaw laa ilmi bi annakum taamaluuna bi wasiyati, su fekkoon ne xaw ma ne li ma leen digal dénk leen ko da ngeen koy def, lama arsaltuha ilaykum, kon du ma leen bind di leen yónnee ay. Donc moom campé na leen, xam na ne am war na leen jubanti, orienté na leen, gërëm na leen, war nañ yokku, yéen sax dañ yokku, gërëm naa leen, mais damaa xam ne di ngeen dégg li ma wax. Nga déggee ci nag xëy na am na ñoo xam dañuy dem ba kenn dootu leen wax dara, kooku baaxul. Suma inni asalullah tabaraka wa taala an yaxuda bi aydikum ila kam, maa ngi ñaan Yàlla mu jàpp ci seen loxo yi di leen ombat ba ngeen yegg ci mat ak xam ko. Phrase bi mi ngi jóge ci benn ñaan bu xaas bu Abdoulaye Wuldul Xaaj rab, waaw, la bi azamati ismi datika al aliyati an taaxuda bi majaami qalbi ila kama yuqaal. Te Baay moo jël ci moom ci ñaan gi, te ñaan gi ci bindam Baay laa ko waxee, te bind lu ma ko woon, góor ko bind la toxal ko ci man nag ne ma maa la ci digal ak lépp li ci aju ak lépp lu tariqa tijaan yi am ak lépp lu ñuy junj, te ñaan Yàlla ku jëlee ci yow benn xaraf sax yenn na ci Yàlla def barke. Kooku ma ko fàtte mukk. Macha Allah. Allo, voilà. Mu ne mi ngi alors ñaan donc parce que ñaan googu Abdul Xaaj moo ko rab bàyyi moo ko transmettre, mais la ma ci am ci bindum loxoom la, moo tax bi mu tuddee fii ma xam. Mi ngi ñaan Yàlla mu jàpp ci seen loxo ba ngeen yegg. Wa yatawallaana wa yatawallaakum wa yatawalla saalihin. Xam nga daf ci nit ñi dañuy wax naan bi aydina wa aydikum, xam nga ñaan seen bopp muy commencé fi bàyyi ñaanul boppam seen aydikum. Xam nga dafa ne nga Yàlla na ngeen añ yéen itam bi an yaxuda bi aydikum la wax, xam nga dañuy wax bi aydina wa aydikum ila kamali maarifati wa yatawallana wa yatawallaakum wa yatawalla saalihin. Te Yàlla nañu Yàlla méngoo leen, ndax Yàlla alquran nee na mooy méngoo saalihin yi. Wakat wasalaam wa kataba Ibrahim ibn Alxaaj Abdoulaye Tijaani bi Koosi muidan assalaama alaykum wa ala kulli man dammahu majlisukum tayyib. Ibrahim Alxaaj Tijaani ba maanaam di feddliwaat itam képp ku seen jotaay bu teey boobu tàpp di nekk fa. Mi ngi ko bind 1350, donc l'an 2000. Bon, benn kii mi ngi ko bind mu ne bi mooy lan huitième. Ah, alhamdulillahi wasalaatu wasalaamu ala rasulillahi. Amma samina fa inna Allaha qaddara umuri bi yadihi. Fa inna Allaha qaddara maqadira al umuri bi yadihi wa huwa masdaruha. Parce que damay seet li fi nekkoon. Qaddara maqadir al umuri bi yadihi wa masdaruha. Fa inna qaddara al maqadir Qaddara maqadir umur bi yadihi wa masdaruha wa laysa. Nee na ko yàq moom dogali mbir yépp na muy tëddee, moom moo ko dogal ci kattanam te moo koy dawal. Wal xayru fi Maxtaar, te jàmman ci la Yàlla tànn. Xam naa ni lettre bi dina am xew-xew. Muk si fi madinati Kawlax bi qasdi taxarrub. Li ma toog Kawlax te nawet jot, dama fee bëgg a nawet. Bu njëkk taxarrub dañuy wax nawet, xarif, te ñun fii moo doon nawet. Wa usikum wa usi nafsi bil ijtihaadi fil waajibaati diiniyati. Maa ngi leen di dénk, dénk suma bopp, xëy na kii la bu mu jëmee woon ñëpp la daal. Maa ngi leen di dénk, maa ngi dénk suma bopp ci fagaru fil waajibaati diiniyati, ci yi diine waral, ci wargaru diine yi, ka taharati ni kii laab, laab kenn du ko sàggane, wa salaati ak julli farata ak naafila fi waxtiha daa ci waxtoom, ndax alquran moo ne inna salaata kanat ala al muminina kitaaban mawquta. Julli ku nekk julli rek, julli dafa am waxtu lu tax bu la neex. Wal wirdi, maa ngi leen di mi ngi mel ni itam wirdo ci la wirdu tijaani suba ngoon, wal ak wazifa fi waxtiha ca waxtoom, bi shartil jamaa. Dafay fàttali ne wazifa mbiram mbooloo. Bi shartil jamaati li salaati wal wazifa. Li ma leen dénk yëpp ci baax yi, mais wazifa moom ak julli moom mbiram mbooloo la. Wa zikri yawmil jumaati, ak nag sikkar si àjjuma, sikkar si bésu àjjuma ca ngoon, waxtu benn waxtu ba ca des. Boobu am na lu fi bàyyi wane. Nee na waxtu wi yonent wax ne mi ngi ci bésab àjjuma, waxtu nangu ñaan la, amul benn jullit bu cay tombe di ñaan Yàlla lu mooy mu jox la. Ñii ne bu ilimaan yéegee minbar la, ñii ne fekk moom wàcc la, ñii ne boobu mujj la. Moom jàpp na ne mooy waxtu bi mujj ci bés bi nga xam ne moom lañuy sikkar jant so rek ñu jox, xam nga doo compter sax. Am ku ne waaw, mais yonent daf ne fekk muy julli te waxtu woo du waxtu julli. Waaye nag ba tey ñàkk yàqut yaakaar, ndax wax na moom itam, yonent wax na feneen ne antum fi salaati man tazartumuha, yéen a ngi fekk yéen a ngi toog di xaar julli jot. Waaw. Wa muraati xuquqi arbaabil xuquq, ba tey bokk na ci ma leen dénk, sàmm xaqi borom xaq yi. Ku am droit boo xam ne yaa ko war a na nga sàmmonte xaq. Xaq waajur mooy fonk ak xidma, sa xaq bopp sax da nga de sa njaboot mu ne am nañ xaq ci yow, sa buur am na xaq ci yow, xaq ci moom mooy daal ku am xaq daal, ku am daal droit, na ngeen sàmmonte droit yi. Kon maanaam bon droit de l'homme dugg na ci yi bëgg yi yëpp quoi, na ngeen fopp droit de l'homme, waaw, même bu ko tooñkat yi di wax sax, yéen bu mu leen tere ngeen, parce que am na ñoo xam ne droit de l'homme ci turam lañ tànnee. Min al walidayn wa ashaabi cheikh wa jamii al muslimina umuman wa xususan. Moom nee na bu waxee borom droit yi, mu ne ni ki sa ñaari waajur, ni ki say dëkkandoo, ni ki taalibe Seydina Cheikh yi, ak nag mbooleem jullit ñi général. Mu ne nag rawatina nag al ulamaau min al fariqi, maanaam rawatina nag ko maanaam bu fekkee ne muy asxaabu cheikh, muy jamiul muslimin, ku ci doon bokkal ñëpp, joxal ñëpp seen xaq, mais nag rawatina borom xam. Wa aleykum bi saayi fi kasbil xalaal, maa ngi leen di dénk ngeen am pour ngeen am gain bu xalaal, bu dagan. Waaw, na ngeen liggéey pour am lu dagan. Li imtisaalan li amrillahi taala, te kuy liggéey pour fàggu lu dagan, pour am dara lu dagan, yaa ngi koy def, Yàlla moo ko wax. Mu ne wala taxfalu an tasxiixi niyati fi saairi amali, muy benn point suufi bu am solo diine donc. Mu ne bu leen sàggan mukk ci wéral seen yéene ba mu leer nañ ci mboolem jëf ju ngeen di jëf. Nee na sonn sax bëgg a nelaw, yéene le da ngay nelaw pour am forme encore pour mun a def lu baax.
Na ngeen moom nee na niya ku xas am niya rek, yéene rek, ku xas xam mu ne maanaam technique gu yéene rek ci lislaam, daanaka da nga dem ba dootoo am naafila, loo def rek dafay doon jaamu Yàlla. Wa iyaakum wa taqsira an il xuquqi rabbaniyati. Li mu doon wax mooy xàq mbindeef yi. Mu ne nag ba def ne aleykum, taxoo leen ko bi nag, mu ne wa iyaakum, attention, mooy tandiku leen gàtt police xaq yi aju ci Yàlla. Yàlla moom ay xàqam moom amul neexal, na ngeen mooy tandiku. Wa usi kulla man yadda'i ma'a Allahi xaalatan, yadda'i ma'a Allahi xaalatan an yudima al ijtihaada fi tasfiyati nafsihi. Xam nga médecin mu ne maa ngi dénk képp koo xam ne mi ngi oote, mi ngi prétendre ne am na xaala ak Yàlla, donc mi ngi ci yoonu Yàlla, am na lu mu ci am. Kuy woote loolu yadda'i, mi ngi koy prétendre ne na saxal, maanaam na saxoo góorgóorlu takkaayu ci segg bakkanam. Waaw, segg bakkanam ci segg yi mooy yéene ñu doon wax ba tey rek. Kay laa tuhaddisahu nafsuhu bi annahu wasala ila maqaamin yugnihi an il amal. Mu ne takkaayu googu li muy jëriñ mooy ki xas am dara lu muy oote ci Yàlla, bu day góorgóorlu xolam di gën a seggu, ndax léegi te bakkanam bi naan ko yegg nga ci maqaam boo xam ne jaratul ngay def dara. Mu ne faqad su'ila Abul Qasim al Junayd rahimahullah, mu ne mus nañoo laaj Abul Qasim al Junayd rahimahullah, wa huwa imaamu hadihi tariqa, te mu ne kat Junayd ñëpp nangul nañ ne mooy doyen wu sufiyanke yi, an qawmin yaquluuna bi isqaati takalif. Am na groupe boo xam ne dañ leen gisoon ñu dem ci Yàlla ba ne léegi daal yi ñu Yàlla toggoon moom mun nañ koo bàyyi, maam ci li toggeef la, bañ a fen toggeef la, ah yu noonu toggeef yi. Mun ne daal ñooñu ñu ne ko waaw, gars yi nag ne ñoom daal mun nañoo bàyyi léegi toggeef yi quoi, yi la. Wa yazumuuna anna takalifa innama kanat wasilatan ila alwusuli wa qad wasalna. Mu ne ñu naan wooy, wa yazumuuna ci boo ko waxee ci arab yi xam ne gëmoo li waa ji wax. Mu ne ñu naan wooy taka yi ñu daan togg egg pour egg rek un jour, mais egg nañ nag. Ñu laaj ko Junayd, imaamu Taif bi bàyyi jox nangul na ko ne mooy doyen, lu mu toll. Mu ne fa qaala radiyallahu anhu, mu ne Junayd wax ne ko sadaqu fi lwusul, wax nañ dëgg, yegg nañ, walakin ila saqar, waaye nag safara lay yegg, yegg bel et bien yegg nañ, mais ila saqar. Mu ne walladi yasriqu wa yazni xayrun mimman yactaqidu dalik. Mu ne ko koo xam ne ootewul sax dara ci Yàlla, xanaa dafa demoon rek di sàcce ka njaaloo, nee na sax moo gën ku gëm loolu gaa yi. Léegi nag bàyyi moo ne walaw anni baqitu alfa aamin ma naqastu min awraadi shay'an illa bi udrin shar'i. Mu ne man day man su ma dundoon junney at itam du ma wàññi mukk benn ci suma awraad yi may jàng ak yi may def ngir Yàlla, lu may rek ma am ci ngant loo xam ne sharia moom Yàlla def na amul boo xam ne ba ngay opéré bëggoo nelaw, ah te amoon nga ngant mu ngo Yàlla dimbale na ko. Wajtahidu fil basatini lillahi billahi. Xam nga tool sëriñ taalibe bay ko kooku du jeex ci Sénégal, mais nag différence diggante bay ak bay, tool ak tool mooy lii mu wax. Wajtahidu, góorgóorlu leen, fil basatini ci topp tool yi, wante lillahi billahi, na ngeen ko def ngir Yàlla muy seen objectif, na ngeen ko def itam dimbali ko Yàlla, du ngeen ci fekk. Mooy iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Yow la ñuy jaamu, may nag pour jaamu la itam yaay suñu dimbal. Moo tax ñu iyyaka na'budu tariqa la wala sharia la, wa iyyaka nasta'inu xaqiqa la. Ndax iyyaka na'budu boo ci yemee mooy ñooñu di tiitaroo jaamu Yàlla, jaamu nangam bi, ah ku nekk ñu la. Wa iyyaka nasta'inu nag yow amatul la ci. Moo tax waa ji ne koo xam ne bu jëloon capital am doo dese dara loo yaakaar ne bénéfice mooy boo bul ko bul bul bul. Dégg nag waaw. Walaw anni baqitu alfa aamin ma naqastu min awraadi shay'an illa bi udrin shar'i. Mu ne wajtahidu fi basatin lillahi billahi aw maanaam lillahi billahi benn dagara Mu ne aw bi niyati an yantafia bi al muslimuuna wal ibad, wala ngeen di bay def ci seen yéene ne lii daal bu ñoree ba tasa jullit yi dañ ci jëriñu, jaamu Yàlla yi dañ ci jëriñu, même ñi dul jullit, mu doon seen yéene. Aw bi niyati kasbil xalaali nafsi wa lil iyaal, wala boog bu ngeen di bay ngeen de yéene ne ñi ngi topp tool yi de ngir ñu mën a am gain bu xalaal pour ñun ak suñu njaboot. Mu ne kullun ala qadri martabatihi wa fahmihi an illahi azza wa jalla. Ku ne daal booy liggéey, yéene ja mi ngi aju ci fa nga toll daal. Mais moom indi na ci ñetti type kuy liggéey da nga day pour parce que maanaam yow utoo lu mooy Yàlla, te Yàlla nga gis ne moo lay dimbali, lu mu ca def baax. Yeggul suuf mooy lii daal jullit dana ci jëriñu, nit dana ci jëriñu, wala boog mu yem sax ci yow itam baax na, lii damay ut pour man ak suma njaboot ba tey baax. Nga déggee ci ne lu ne dafa war a am yéene. Wa inni asalullah tabaraka wa taala mutawassilan bihi wa bi xatimi anbiyaihi wa iyakum sidqa fi ubudiyatihi. Mu ne ganna mi ngi ñaan Yàlla nag, Yàlla mu koy moomu ko comme moom Yàlla, maa ngi ñaan Yàlla jot li ko Yàlla, jot li ko itam ci kastan chaîne yónnentam yi, di jot li ko itam ci kaste chaîne awliyaa yi muhammadiyina, maanaam bihi wa bi xaatimi anbiyaa wa bi xaatimi awliyaa yi. Yàlla nañu wërsëgal leen dëggu ci suñ njaam gi suñ diggante Yàlla, wërsëgal ñu itam alqiyaam bi xuquqi rububiyatihi, ñu taxawee xaqi rububiyat bi nga xam ne comme Yàlla moo ko yelloo. Wa an yuamilana wa iyaakum bi lutfihi, te Yàlla nañu jëflante ñun ak yéen ca ñëweteem wa juudihi ak tabeem wa karamihi batam ak tabeem ko tey. Innahu waliyu dalika wal qadiru alayhi. Ñaan gi dafa am benn ñaan boo xam ne ba tey je crois que bàyyi ko rab walul xaaj, mais mi ngi ci kii boobu tendance boobu. Dafay ñaan Yàlla ne ko ci yow ak xaatimu ambiya ak xaatimu awliya nangam nangam nangam, ñaan ko ci Yàlla, ñëwaat ñaan ci xaatimu ambiya yi, ñëwaat ñaan ci ñett yooyu, ñaan ko ci xaatimu awliya yi, ñaan gi guddul, waaye moom tam gisee ma koy wax xam naa du ñàkk bés mu génn. Waaw, tey de ki bind lettre bi mu ne axukum mooy seen mbokk, wa muhibbukum te ki leen sopp, aji sopp seen Ibrahim ibn Hadj Abdoulaye Tidiane. Ah, du foofu. Attends, attends, attends. Ah, ba wasalaam fi leer.
Wasalaam.
Non, salaam ci ni ñu ko moolee rek la, mais c'est signature bi am na signature mooy lii.
Non.
Ah bon.
Foofu de wasalaam la yem.
Attends, attends, attends. Bon, waaw, kon ah voilà bi wasalaam jeex na. Kon bi circulaire la woon, circulaire la woon, ndax mi ngi wax li tax ma nekk Kaolack. Bon, et finally lettre bi Cheikhaani moo tax mu yokk ni Cheikhaani la ko bind. Ñu tëjee bu fekkee ne vous n'êtes pas très fatigué, hein. Mu ne ba fu ñu toog Tasia boobu kon Tasia ah mi ngi Kaolack.
Waaw, mi ngi Kaolack.
Ii waa kay, lettre bu sérieux sérieux mu bañ ko tasaare. Ne mi ngi Kaolack, mi ngi ko bindee Kaolack insilaax rabii thani, ci ndeytel rakki gàmm l'an 50, 49, 50, un. Peut-être man maa ngi wax ci hijriya 49, 50, 51, 52, 53, 54, bon, l'an 6. Innahu salaamun salimun la laxun fihi wala taasim. Alquran mooy wax nuyoo mucc ayib boo xam ne amul coow lu amul njëriñ, amul bakkaar. Yow mu janaaba wala doom ji nga xam ne sang la, ku tedd la, ku yëkkati ko daraja. Cheikhaani mën na am Cheikhaani xam ci arab mooy ñaari sëriñ yi, mais lu tax ñaari sëriñ yi? Bàyyi ma ko tudde, sinon yaayam mi ngi tudde woon, bàyyi mi ngi tudde woon mën na sëriñ la bu mag ci alaw yi ne yaayam tudde ko abba, gën a am ci naar yi, bàyyi tudd naar moom, ñaar ñëpp comme sëriñ lañ nag muy Cheikhaani.
Yali al-i'laamu bi wusuli kitaabika al-mubashiri bi salaamati. Maa ngi lay yëgal gannaaw loolu ne sa lettre bi nga ma bind egsi na, mooy bi ma bégal ci ne yali al-i'laamu bi wusuli kitaabika al-mubashiri bi salaamati. Maa ngi lay yëgal gannaaw loolu ne sa lettre bi nga ma bind egsi na, mooy bi ma bégal ci ne wér nga. Man de noonu yaa ngi ci jàmm kon. Wa hiya agla indi, te nga nekk ci jàmm ci lu gën a cher kii may bébé mu ci man. Wa tana walhamdulillahi wa nahnu fi salaamatin wa aafiyatin wa izdiyaadi niamin zahiratin wa batina. Lettre bi muy egsi, ñun itam ñu ngi ci jàmm, ñu ngi ci aafiya, ñu ngi dolleeku ay xéewal yu bari ci lu feeñ ak lu nëbb. Mu ne walhamdulillah. Amma ma dakarta min wusuli almuridina falhamdulillah. Dëgg bisdiyaadi imaani fi qulub. Na bàyyi firee moom ko àgg. Mu ne ko kanta nag li nga ma yëgal ci yegg ak taalibe yi, maa ngi sant Yàlla.
ثم لما نال ازديادا أبو القاسم زاد القريش كل اغتياد.
من نال زيادة
أبو القاسم
زادت قريش كل تيالي.
فتكن بعد بعدهم عزبهم نفى نفس من ياسر وبلاد.
بعض بعضهم أزبهم لا نفس من ياسر وبلال.